Salaamaaleykum, man la Ameth Thiou. Maa ngi sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, di baalu ñëpp àq. Li may bëgg a wax nag, kenn mënu ma koo teree bañ a wax nag, parce que nag dama sës. Alors li ma xam dafa bari ci réew mi, ànd ak ndaanaan bu ne, liggéey ak ndaanaan bu ne, xam lu bari ci réew mi, ci politique beeg lépp. Kenn mënu maa teree wax nag, incha Allah. Ku bëgg xam nag li may wax, te bu ma kenn ñaan intervention, ku bëgg xam nag li may wax, incha Allah, vendredi 18 heures na nga xool internet beeg site beeg yëpp, ñëpp ñëw ma wax li ma bëgg a wax. Lu ma ci góobe nag gar ko, te du ma ci nëbb dara nag. Te li may wax dama koy wax mu leer naññ, ndax ku ne xam ne ma man xaw ma caaxaan. Kon sekk ma yar ba vendredi, incha Allah. Salaamaaleykum, man la Ameth Thiou. Maa ngi sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, di baalu ñëpp àq. Li may bëgg a wax nag, kenn mënu ma koo teree bañ a wax nag, parce que nag dama sës. Alors li ma xam dafa bari ci réew mi, ànd ak ndaanaan bu ne, liggéey ak ndaanaan bu ne, xam lu bari ci réew mi, ci politique beeg lépp. Kenn mënu maa teree wax nag, incha Allah. Ku bëgg xam nag li may wax, te bu ma kenn ñaan intervention, ku bëgg xam nag li may wax, incha Allah, vendredi 18 heures na nga xool internet beeg site beeg yëpp, ñëpp ñëw ma wax li ma bëgg a wax. Lu ma ci góobe nag gar ko, te du ma ci nëbb dara nag. Te li may wax dama koy wax mu leer naññ, ndax ku ne xam ne ma man xaw ma caaxaan. Kon sekk ma yar ba vendredi, incha Allah.